Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki Baay Faal yi, ñi ngi ñaanal Sëriñ Muntaqa moom Sëriñ Basiiru, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal Baye Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal sunu bunt ci yoon wi, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Fall borom digal, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Seen mbokkum taalibe Moustapha Seck Baye Fall moo dikk tey ngir waxtaane jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Mourou Moustapha Fall. Turu Yàlla wu sell woowu ngeen di dégg ci suuf, ki ko yëkki mooy Serigne Massamba Thiam Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall borom digal. Ñu ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg yegg ci turu Yàlla, sunu borom yeggale ko fa ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm ji ñuy waxtaane tey muy Serigne Cheikh Fall, xam naa mooy toll ak li wolof di wax ni bu guy daanoo ba am 10 at ñuy laala ci xob ya dese na breen. Serigne Cheikh Fall mooy modèle bi nga xam ni mooy modèle yoonu murit, mooy Baye Fall. Baye Fall bi mooy Serigne Cheikh Fall Baye Góor, bëgg Yàlla, liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla. Serigne Cheikh Fall mu ngi feeñ 11 mai 1918 fii ci Dakar, bisub àjjuma. Waajuram di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall, waajuram mu jigéen di Soxna Khady Lo. Sëriñ Cheikh Fall dund 66 ans, 66 at, tolloog limub Allahu. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor jàng na alxuraan, waaye ngëneel ak tawféex ji ci am mooy sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaari jàmm ñi, moo ko dalal baax, moo rakkam ju baax ja Sëriñ Mouhamadou Aminata Fall. Ci gannaaw loolu nag ci la am ndigalul dem ci Sëriñ Daam, ñu yóbbu ko ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo, moo teg ko ci loxoy Sëriñ Yuusufa Lo ngir jàngal Alxuraan ak wut ngërëmul Yàlla. Tey jii nag mën nañoo joxe misaal ci Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Dégg naa ci làmmiñam mu wax ni yor na bataaxal boo xam ni Sëriñ Mortala bind na ci wax jëme ci waajuram Sëriñ Moustapha Fall, ne ko sa doom jii di Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, talaata tey jii de alxuraanam rafet na, maa ngi ragal ne talaata ji ñu jëm Sëñ Mourou Aminta moom alxuraanam dana rafet. Kon loolu day tegtale ne moom jaar na ci barab boo xam ni fi ñuy jaarale doomi soxna ngir mu am ngërëmul Yàlla, jaar na fa moom sëriñ bi. Gannaaw loolu nag ci lañ ko yóbbu Gorya, Gorya fële ca Mbirkilaan, fa ñuy wax Sengre, ci daara yi Sëriñ Ibrahima Mbay, ngir jàngal xuraan ak wut ngërëmul Yàlla. Daara jooju nag suñ ko tuddee tudd kàngam yi, da ngeen xam ne daara ju rëy la. Kon muy Sëriñ Modou Mbend Fall jaar na fa jàngal xuraan, Sëriñ Gunda Fall fa la jàngal xuraan, Sëriñ Basiiru Fall alxuraan fa la jàngal xuraan, Sëriñ Basiiru Fallum Sëriñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibra, nga xam ne guddi ak bëccëg alxuraanam rek mooy jitteem. Foofee fa la Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor jaar, bind na alxuraan itam, yemul ci mokkal ko ak xam ko, waaye di ko bind. Doomi soxna yépp di jébbale, fa ñuy jébbale fa la jébbalee. Mu ngi jébbal ab kaamilam Sëriñ Mourou Moustapha Mbakke, moo rakkam ju baax ja Sëriñ Mourou Aminta, fekk ko Taïf, jébbal ko seen kaamil yu sell ya. Sëriñ bi gannaaw loolu itam am na ndigalul nag dem Daaru Fall. Daaru Fall mu ngi nekk ci Gosaas, digganteem ak Gosaas mu ngi nekk ci 7 kilomètres. Foofee sax fa la barabu waajuram nekk tey, muy Soxna Xadiloo. Tey fa la barabam nekk muy Daaru Fall. Màggal gu rëy di fa am, taalibe yi di ci ànd ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Serigne Cheikh Fall bi muy wuutu waajuram 32 at dong la am, muy 32 ans. Ndax xam ngeen ni Serigne Mouhamadou Moustapha Fall mu ngi fi jóge 11 novembre 1950. Serigne Cheikh Fall am 32 at wuutu waajuram, waaye doonoon taalibe bu rëy yitte, bari pas-pas, dëggu, ñeme ndigal te woy ci ndigal. Doonoon nit koo xam ne lu mu mas a wax def na ca lam man, fonk kàddoom lool, doonoon borom personnalité, doonoon borom yitte ju rëy, muhibban lillaahi. Serigne Cheikh Fall doonoon ko bëgg Yàlla.
Waaye noonu nag la bañe woon lépp luy caaxaan ak lu jëm ci àddina. Loolu nag taxawoon na sax ba masta dëkk fenn fudul day fexe bañ saxal fa turu Yàlla. Masta dëkk fenn fudul dañ fay saxal turu Yàlla. Tey jii nag bu ñu tuddee Sam Fall muy sikar si noonu Baay Faal yi dafa génn kuréel mel ni ay malaayika di tudd Yàlla. Loolee mu ngi amee ci keppaaruk Serigne Cheikh Fall Baye Góor, fa la mbir ma tàmbalee. Waaye noonu it xam ngeen ni la sanc dëkk boo xam ne sax far mu ngi ko tuddee Sam Fall. Sam googu ñu ngi ko gor sanc ko ci 1958. Loolu nag day wane moom ak bëggam rek ci Yàlla. Waaye nag tudd Yàlla gi mu bëggoon moom sëriñ bi mooy tudd Yàlla rek te duñ ci rax benn kàddu lu dul Yàlla, laa ilaha illallah ju set te sell te dëggu, muy kalimatullahi. Nga Alxuraan day wax ni wala zikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnaun. Alxuraan nee na tudd Yàlla moo gën a màgg. Sëriñ Cheikh Fall nag moom loolu la bëggoon. Bokk na ci jalooreem ju rëy keroog bi ñuy lotisi Touba, sëriñam ba Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jox ko ndigal, ak booba Sëriñ Fallu mooy xalifa yoonu murit, ngir ñu war a lotisi Touba. Sëriñ Cheikh Fall, dégg nga mag ñi daanañ wax ne dafa ànd ak ay jinne. Wallaay àndul ak ay jinne, waaye dafa daan wax ni ndigal moo mën wilaaya. Parce que booba bari na ñu koy sax tëkku ak a xupp, ngir booba fu mbedd mi war a jaar rek da koy xotti moom jàll dem, ak kër kum mën a doon am na koy tëkku ak a yooya. Waaye moom dafa daan wax ni ndigal moo mën wilaaya. Fu Sëriñ Cheikh Mbacke masa joxoñ ci ndigalul Sëriñ Fallu, Sëriñ Cheikh Fall xàll na foofa mu doon mbedd. Tey tax na ba Touba yaatu ba mel nii mu mel. Yoonu murit xam ngeen ni jumaa ji ci gën a rëy mooy jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te sëriñ bee wax ni banaa liyal baaxi binaa an baaxiya lil jinaani duna hadmin raqiya. Sama tabax bii di jumaay Touba du daanu ba mukk, sunu borom dana ko samp muy wéy, muy wéy ba ilaa abat. Sooroor bi ci gën a rëy Sëriñ Fallu liggéey ko, xeer yi tee soorooru Touba, jumaay Touba ji. Te Sëriñ Fallu sax mujj ko tudd maamam muy maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu tudde soorooru Lamp Fall bi. Xeer yi tee soroor bi Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko indi ci jumaa ji. Fekk boobu ñuy gas carrière ndokk bi foofee sax, ingénieur bi xam nga waxoon na ni bu ko tabaxee ba noppi da koy garanti ci 100 at. Sëriñ Fallu ne ko man garanti 1000 at laa bëgg. Xeer yooyu nag tey sorooru Lamp Fall bi, Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mooy ku ko indi ci biir jumaa ji. Ba tax tey képp koo xam ne am murid nga di ab taalibe mën nga tiitaroo jëf jooja. Sëriñ Cheikh Fall di borom addiya ju rëy. Sëriñ Cheikh Fall moo njëkk a jox Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma 1000 barigoy gerte ci booba jamono. Bu masaana bay ba mbay ma jeex, wax nañ ne du ko xool, du ci amuk bëgg, xool dong la cay am. Bu ci bësam bëtam xësee tege benn yoon, danaan na dem ci sama sëriñ ba. Loolu nag tax na ba loolee la fi nekk ak Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu jóge fi, mu ànd ak Sëriñ Mbacke Madina ca noona, ànd koog képp koo xam ne mas nga koo yilif. Loolee la mas a séq ak yow ba bi fi Sëriñ Abdul Ahad nekkee xalif général des Mourides. Sëriñ Cheikh Fall loolee la mas a séq ak moom, muy def ko muy Sëriñ Touba, moom mu fas yéene doon Cheikh Ibra rek topp ci gannaawam. Loolu nag tax na ba sax gis nga bi Senghor di invité Sëriñ Abdul Ahad mu ñëw fii ci palais de la République, Sëriñ Cheikh Fall bokkoon na ci mbooloo ma. Waaye personnalité bi mu doon dégager moom Serigne Cheikh Fall ak dignité ak bëgg Yàlla tax na ba Senghor ñëw na Touba Fall seet si Serigne Cheikh Fall, waaye sàkku ci moom ngan ba Serigne Cheikh Fall ma mujj na koo may ngan nga ñëw fii ci palais de la République seet si ko. Mu bokkoon ci ñaar nag yitteem, ñaar rek yi ci gënoon a fés, nga xam ni loolu da koo mës a bëgg. Benn muy yoonu Baay Fall sax, ndax yoonu dëgg la te yoon wu wér la, muy yoon woo xam ne maamam moo ko xotti. Ñaareel ba mooy bëggoon na ndigal sax, ndigal, jëfe ndigal bu bàyyi ko ci Serigne Touba, nga jëfe ndigal la te doo ci xool lu dul Yàlla képp nga cay xool. Loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne buñ ko xoolee ci Serigne Cheikh Fall rek dañ ciy mën a teg bët. Bokk na itam ci ay jikkoom yu tedd. Mag ñi wax nañ ni bu masaana sol mbubbam yu weex yu rafet yooyu, Ba ne gayet kaamilu alxuraan bi, seex socc bi bu soccoo ndejoor, soccu càmmoñ. Nee na mas naa wax ni ah, man Cheikh Fall, sama mbubb bi ni mu weexee, mën na maa wat ci alxuraan ne ni la sama xol bi weexee, aw ma kañaan jëme ci kenn. Loolu bokk na ci jikko yi nit ku baax. Fa bimaa rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galisal qalbi lan faddu min xawlik. Loolu bokkoon na ci ay jikkoom moom sëriñ bi. Sëriñ bi dañoo wax ni Sàmba mënul kanam, mënul kanamam man gannaawam, waaye sëñ Cheikh Fall daana des ba mu des Sàmba mii. Sàmba mii day mën na kanamam man gannaawam. Sëriñ Cheikh Fall daana wax ne gëm moo man xam-xam, gëm moo man am-am, gëm moo man fit, gëm moo man daraja, gëm moo man ay at, gëm moo man ab juddu, gëm moo man lu dul moom. Baye Cheikh Ndiaye moom sëñ Abdou Awa Ndiaye moom sëñ Ndiaye soxna Balla nee na ma sëriñ bi de daana wax ne Tuubaa dey forot bi ci kaw, forot bi ci biir suuf moo ko raw. Képp ku ñu dugal biir suufus Tuubaa, sunu borom defar na sa mbir. Waaw, loolu Baye Cheikh Ndiaye moom ko wax. Sëriñ Cheikh Fall wax nañ ne bi mu feeñee jamono bokk na ci teraanga ak daraja ak wilaaya ji ko sunu borom defal. Nee na bàyyam sëñ Abdou Awa nee na ko xëy naa genn fajar fii fi njaareem, gannaaw bu ñu indee maam Cheikh Ibra indil ko Serigne Cheikh Fall bàyyib góor, nee na mu wuuf ko di ko ñaanal, ah, naan yàlla moo xarala, sunu borom daal moo xarala, maa ngi nii de, ku la bañ dee, koo bañ mu dee. Nee na maam Cheikh Ibra uuf na Serigne Cheikh Fall bàyyib góor di wax loola. Wax na ne it ni am na genn fajar goo xam ne moom sëñ Abdou Awa Ndiaye moom sëñ Ndiaye soxna Balla nee na gis naa maam Cheikh Ibra tingoom Serigne Cheikh Fall di wër ak moom kër gi. Nee na boobee laa xam ne Serigne Cheikh Fall dana doon dara ëllëg. Mu doonoon jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm joo xam ne bëgg yàlla te di ko liggéeyal rek ca la mos a sax. Serigne Cheikh Fall bokkoon na ci dëkk yi nga xam ne moom la sanc. Sanc na 12 dëkk. Serigne Cheikh Fall sanc na 12 penc yi nga xam ne ñoo séq village bi ñuy wax Sam Fall. Sam nag gannaaw xel koom ci yoonu murit xameesul penc mu ko gën a rëy mu ñuy liggéey la yàlla. Penc moo xam ne ay loxoo ko gor muy 40 kilomètres carrés yoo xam ne liggéeyal yàlla dong moo ko waral. Gannaaw xel koom Sam Fall mooy dëkk bi gën a rëy ci boo xam ne dañ fay liggéeyal yàlla. Sam Fall 10 dëkk yii ñoo ko wër: Sam Fall, Sam Seck, Tawféex, Daaru Sam, Touba Sam, Daarul Xidmati, Njaasaan, Touba Belel, Ndigal Fall, Touba Fall, Nasru. Sam Fall Serigne Cheikh Fall moom la dëkke woon. Sam Seck mu jox ko Sëñ yi daali, Tawféex mu jox ko Sëñ Moodu Mbend, Daaru Sam mu jox ko Sëñ Gunda Fall, Touba Sam mu jox ko Sëñ Moussa Fall Baye Góor, Daarul Xidmati mu jox ko Serigne Cheikh Fall Xataaba, Njaasaan mu jox ko Serigne Moodu Mbend Fall, Touba Belel mu jox ko Baye Daam Diop, Serigne Moussa Fati Kala mu doon kilifaam. Ndigal mu jox ko Serigne Cheikh Fall borom ndigal, Touba Fall mu jox ko Serigne Modou Fall, Serigne Cheikh Modou Nasru mu jox ko Serigne Saliou Fall. Loolee mooy 12 dëkk yi nga xam ne moom la village Sam Fall composé. Sos na nag ay dëkk yoo xam ne ab liggéey la fa sosoon di fa liggéeyal yàlla, fu mel ni Jurbel, fu mel ni Thiès, fu mel ni Darou Fall, fu mel ni Mbirkilaan, fu mel ni Saam, fu mel ni Touba Fall. Fépp foo xam ne waajuram mas na faa nekk mu saxal fa moom liggéeyal yàlla ak bëgg yàlla, sax ci li nga xam ne mooy tax góor raw, mooy tax góor am ngërëmul yàlla. Daana wax ni képp koo xam ni indi nañ la Touba, dugal la ci biir suufus Touba, sunu borom defar na sa mbir, ndax forot bi ci kaw, forot bi ci biir suuf moo ko ëpp doole. Loolu dafay waxi Sëriñ Touba, ndax sëriñ bi day dafa waxal boppam ni Li kulli man xadamani aw zaara jud bil muraadi wa fii aw zaara. Képp koo xam ne jóg na ngir siyaare si ma man Serigne Touba, yow sunu borom na nga faj ay aajoom te jéggal ko ay bakkaaram. Sëriñ bi wax ne wa ardahu ij'al arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Suufus Tuubaa na nga ko def mu doon suuf soo xam ne suufus kóolute la, suufus wërsëg, waaye muy doon suufus kóolute koo xam ne kuñ fi dugal nga jéggal ko yow sunu borom. Loolu nag mooy firi waxi Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Dëgg nag mooy li nga xam ne itam moom la bëggoon lool, bëgg nit ku tege ci dëgg. Dégg naa ci làmmiñu Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal muy keroog bi ñu demee ci tribunalu Dakar bi, ñu toog ci banquette yi ginnaaw ba ñu génnee, sëriñ bi wax ma ni ma Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor daana ma wax ni su ëllëgee lu mbooloo bari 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 ci sa gannaaw seex na nga fexe ba rek yow na nga aw ci dëgg yow. Waaye keroog sëriñ bi nee na ma ci tribunal, wallaahi waat naa ci Yàlla ne maa am dëgg. Dëgg nag moom rek la Yàlla bëgg, te moom ci loolu la masa nekk, muy bëgg Yàlla, sax ci ndigal te wattandiku lépp loo xam ne àndul ak ndigal. Bokk na ci xar baax yi Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, nee na nit su fekkee dañ koo digal mu jóg def la mu war a def, boo nekkee ca lañ la digal lépp lu baax mën na la caa fekk, loo ca yàgg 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 lu baax dana la ca fekk, waaye na nga fexe ba aw ci ndigal rek. Baye Cheikh Ndiaye nee na ma mas naa bokk ak si Modou Yeddaali, nee na ñu dëj ndab wala ni Cheikh Ndiaye mun ko faal, mun ko indi raxasu mi, mu jox ko raxasu mi, mu ne si Yeddaali bismillah. Baye Cheikh Ndiaye nee na keroog maa ngi bëgg a génn, mun ko ah foo jëm, toogal. Nee na ma yàgg suuf, mu jël ñaari ñetti baaraamam dugal ci ndab li, yor ko ci ñetti yoon, daal di xewlu leen bu baax, daal di génn toog ci biti. Nee na ba ñu xewloo ma fekk ko ci biti, ma daa xam ngeen lu tax may bokk ak yéen? Mun ko déedéet. Mun ko loxo yu ñuy géer Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, bu amee ngërëmul Yàlla ijaabatu na ci moom, ku bokk ak moom ñu jéggal la. Xoolal booba tolluwaay. Kon bokk ak nit ku baax ndab rek sunu borom mën na cee defare sa mbir ci àdduna, mën na cee defare mbirum àllaaxira. Barke nag ku ko xeeb, barke ku ko xeeb, xeeb nga lu doy waar. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni hudan wa nuurun wa ridan wa baraka faaja ani fi madhi faxri mudrikatin. Barke Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom ndomba la goo xam ni mën la ko Yàlla takkal te dugal naa ko ci biir saab liggéey. Baraka lii fil xarakaati wa sukun rabbil lazi xat xaadali kun fa yakun. Kon Sëriñ Tuubaa léppam barke la, kon ku ko liggéeyal rek mu tëbb la barke, te barke boobu lañ tëbb Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Barke ci la lépp nekk. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mooy modèle bi nga xam ni maa ngi koy wax di, mooy modèle bi nga xam ni képp ku bëgg lu baax di xool yoonu murit, Baay Faal yi tege ci dëgg, ne ci siraatal mustaqim, turu Yàlla wi jolli, gaa ñi di liggéeyal Yàlla te yaakaar ci mbirum Yàlla. Loolu buñ ko amee c'est grâce à Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Yoon wi fi mu toll ak fi mu yëgsi, modèle bi nga xam ne buñ ko tegee ci xàll bi ku ko xool békk mooy jëmm ju tedd jooju. Waaye bàyyi ki nga xam ne tey mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal, jàmbaar ji ki nga xam ne as gor la, murit la, saadix la, bari xam-xam lool, bari wilaaya, bari ay ndam, bari ay jaloore, te lu mu def ku ci teg loxo rek sañu waat ni jëfi nit ku baax la. Kon sant Yàlla, sant Yàlla war na, ndax maam Cheikh Ibra dey la mu waxoon ne ah doom ni ngeen ma xool bu baax, man suuf du ma lekk, ni ngeen ma xamee ni laay dekkee ëllëg yomal xiyam. Te keroog mu gën a mettee ku ma ne yow man la mën a loolu Serigne Cheikh Fall du ko dund roy ko di moom nag far muy moom. Ndax dégg naa ci nit ku baax mu ne ma keroog bi Mbay Baye Mbay Caam faatoo ñu indi ko Touba, Serigne Cheikh Fall ne Basiiru Mbay mënu ko Fall mënu kaa gunge ma ci robu dencu Mbay Caam mee. Nee na keroog ñu ànd ci oto ba yàgg mu ne ah Basiiru Mbay mënu ko Fall, mënu ko xanaa Mbay Caam mi nit ku baax la di, mënu ko waaw Fall, mënu ko waaye bu duggee ci biir suuf la law ndeyjooram bi dana xam ne maa ko gën.
Loolu nag waxu ko ngir bàkku, waaye nit suñ borom dana def ci moom loo xam ne mën naa nduru nit te du nit. Yàlla mooy def lu ko neex ci nit, def ci moom sañ-sañ, def ci moom wilaaya, def ci moom baatin ba noppi muy dund ak taalibe. Serigne Cheikh Fall nag ci ak taalibe la mas a dund, ci la mas a woote, waaye masta woo kenn ci wilaaya. Kon mooy modèle bi nga xam ne ku ko xool dem, ku ko xool am ndam. Mooy borom jëf ju réy ji, mooy ki nga xam ne moo xàll yoon wi, mooy ki nga xam ne moo ñemeloo Baay Faal yi ba tax tey jii loolu la Serigne Cheikh Fall borom digal doon ci moom, di dund ci biir réew mi te soppiwul sa dundin ci bitim réew mi, ànd ak Baay Faal yi ñiy bàkk Yàlla, di tudd Yàlla, di si. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki Baay Faal yi, ñi ngi ñaanal Sëriñ Muntaqa moom Sëriñ Basiiru, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal Baye Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal sunu bunt ci yoon wi, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Fall borom digal, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Seen mbokkum taalibe Moustapha Seck Baye Fall moo dikk tey ngir waxtaane jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Mourou Moustapha Fall. Turu Yàlla wu sell woowu ngeen di dégg ci suuf, ki koy yëkki mooy Serigne Massamba Thiam Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall borom digal. Ñu ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg yàgg ci turu Yàlla, sunu borom yàggale ko fa ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm ji ñuy waxtaane tey muy Serigne Cheikh Fall, xam naa mooy toll ak li wolof di wax ni bu guy daanoo ba am 10 at ñuy laala ci xob ya dese na reen. Serigne Cheikh Fall mooy modèle bi nga xam ni mooy modèle yoonu murit, mooy Baye Fall. Baye Fall bi mooy Serigne Cheikh Fall Baye Góor, bëgg Yàlla, liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla. Serigne Cheikh Fall mu ngi feeñ 11 mai 1918 fii ci Dakar, bisub àjjuma. Waajuram di Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, waajuram mu jigéen di Soxna Khady Lo. Serigne Cheikh Fall dund 66 ans, 66 at, tolloog limub Allahu. Serigne Cheikh Fall Baye Góor